Neexuma ñëpp, noonu la mën a demee.
Waaw, c'est normal. Ngën gi mbi def ay mbokk ma ko gënoon a bañ, du dëgg. Te du ñu mu bokkal gën koo jege ñoo ko doon gën a teg ay mett ki tartar. Mu ngi noonu. Sëñ bu mag bi am na ñu ko bokkoon, am na ñu mu jege woon ñoo nga xamante ni si.
Nangu luñu ko.
Laa nangu luñu ko. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, noonu la demee. Maanaam ku ci nekk am na ci ñoo nga xamante ni si, Cheikh, ñoo lay gën a jege. Waaye duñ la nangul. Loolu nag Yàlla moo ko def. Ndegam Yàlla mi ñu sàq sax moo amul nit ñi, maanaam Yàlla mi la bind, sàqal la loxo, sàqal la nopp, sàqal la lépp. Lépp looy def mu ànd ci. Jox la ay cër sax, yow nga ne ko ànduma ak yow. Kon je pense que bu dee doomu aadama bi Yàlla sàq dong, sa moroomu doomu aadama, personne, nul on n'est pas dans l'obligation pour gëm nit par force. Mooy li may wax, gars yi bëgg nit par force, dañoo war a bëgg nit, dañu ko war a gëm. Non, non, non. Problème mooy, Cheikh, tey boo waxee fii, nga wax Macky Sall dara, ñu ni waaw, dangaa bañ Macky Sall.
Da nga ko bañ.
Nga wax grand bi dara, ñu ne waaw, dangaa bañ grand bi, alors que fekk na bañoo ko, mais daf fekk ni justement yow dangaa bokkul ak moom gisin. Adversité mënta ñàkk. Loolu fi leen ko fekk, fi leen koy bàyyi. Adversité fi leen ko fekk, fi leen koy bàyyi. Waaye Cheikh, ba ci nul n'est prophète chez soi, loolu nit ñi xam nañ ko. Waaye man je pense que bu ñu demee ba Sénégal soxla, bu demee ba Sénégal soxla, man je pense vraiment il faut lépp luy guerre, lépp luy xool, jël ko teg ko ci àll bi. Et je donne l'exemple mooy bi Michel joxe woon sànq nii, la dame tchadienne la démb, bi ñu demee woon ci cérémonie bi société civile organisé woon. Joxe na benn exemple boo nga xamante ni si ñëpp xam na ni loolu mooy dëgg. Ndax Cheikh, wax ji mooy que ñun ñii, man ak yow, bu ñu nekkoon fii di xuloo, di xeex ak di werante ak patron bi, yal na bu loolu am, kër gi di tàq, lu mën a xew, ñun ñëpp damaa dina dund duñ continuer di xuloo. Dañuy dem fay ko war na ko lijjanti ko ba pare, ñu doog a dem continuer suñu ay coow. Man j'espère que la candidature du Macky Sall noonu la demee. Comme ñoom dañoo am ay divergence ak Macky Sall, te Macky Sall dafa soxla à l'international, mu ngi mel ni kuy porter le drapeau du Sénégal. Man je pense dañu ko war a jàpp, boot ko, gunge ko ba mu àgg, bu ñibbisee nag ci réew mi, doogul lijjanti li ngeen moo nekk seen ay problème. Cheikh, nit sax dañ naan bu dee sa nit la sax, bu defee lu mu war a def, mais bu ko gàggante ci biir nit ñi, baal ba ngeen dugg ci.